الأباطيل معا فاندمغت. جهاد أصحاب النبي أغنى خديم.
Min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi santaat sunu borom subhaanahu wa taala, di julliwaat ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, di feddaliwaat sunu yaakaar Cheikhuna Ahmadul Xadim, di ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yàlla na ko fi sunu borom gën a yàggal te gën a dolli ak wéram. Mbokk yi, tey jii di ajjuma, di 29 ci weeru Shahban, dëppoo ak 28 ci weeru février ci atum 2025, ci atum 1446 ci ginnaaw gàddaay gi. Mbokk yi, commission bi nga xam ne ñoo baaxoo di séntu weer wi, tey séntu weer woo xam ne weeru wolof la, ci fukki weer yi ak ñaar la ko tàmbalee ci weeru tamxarit ba ne mi ñëwee ci weeru tabaski. Fukki weer yi ak ñaar, weer wu ci nekk commission bi dañaan daje fii ci jumaa ji, ànd ak waa daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne ñoo yor lépp lu jëm ci wàllu jumaa ji. Mu doon ndigal lu bàyyi ko woon ci Serigne Touba Cheikh Salihu Mbacké, mu tànnoon ko andi ko fii, Serigne Mouhamadul Mamoun Bousso jiite ko, Serigne Abdou Diop imam yore seen kaddu, waaye ñu di ko ànd ak waa daayira Muxaddamatul Xidma ak bokk yi nga xam ne ñu mel ne Serigne Cheikh Sall ñoom ak ñi ci aju ñëpp baaxoo di ñu ci jàppale. Waaye ñu ànd ko ak Serigne Bassirou Mbacké mu Serigne Abdoul Khoudous nekk ca Daarul Moxti, dox suñu diggante ak waa Tiwaawan. Waaye di ko ànd ak Serigne Modou Mbacké si mi nga xam ne moo jiite représentant xalif général des mourides yi nekk ci région yi. Waaye di ko ànd ak commission bi nga xam ne moo nekk Dakar ca imam Diène nekk ca bopp ba. Saa yu weer amee 29 danañ daje fii ci jumaa ji. Bu ñu jullee timis ba noppi, ñu wax ne sëriñ bi nee na nañu maase séntu weer wi, te ku ci xam lu wér nga ñëw xamle ko. Suñu noppee danañ ñëw ci buntu soow bi nga xam ne moo jàkkaarloo ak tëli Alaaji Babacar Kebe Njuga, yàlla na suñu borom dolli ngërëmul yàlla ci moom, di ko séntu. Lépp loo xam ne tukkee na fi nag, Sëriñ Touba Cheikh Mamadou Mountakha la ñuy jokkoolaat, wax ko na ko ba ñu séntoo ba noppi lii lañu gis. Su ko defee nag moom mooy joxe ndigal ne nañ wax nangam. Tey jii nag ci 29 bi ñu jullee timis ba noppi, ñun ñëpp maase nañ nekk ci sowu bi. Waaye teewul nag Sëriñ Bassirou Mbacké mu Sëriñ Abdoul Khoudous jokkoo nañ ak moom, mu jokkoo ak waa Tiwaawan. Dakar ña nga xam ne ñoo fa ne ci jaar ci représentant xalif général des mourides yi ci sëñ Modou Mbacké si coordonné leen. Ku ñuy wax Laay Jaañ moo jiite ña fa nekk ca Pikine, ku ñuy wax Alhaaji Bari moo nekk Fatick ak commission ba mu àndal, ku ñuy wax Serigne Modou Diakhaté moo nekk Richard-Toll ak commission ba mu àndal, Bignona jokkoo nañ ak ñoom, Tambacounda Serigne Mame Balla Mbacké moo fa ne, Koungheul Serigne Cheikh Lay moo fa ne, Imam Diène moo nekk ci commission Dakar ba, Kidira Serigne Adama Ndaw moo fa ne, Mor Dieng moo nekk Kolda, Porokhane it jokkoo nañ ak ñoom. Ñoom ñëpp nag bi ñu jokkoo ak moom ba noppi, Serigne Abdou Diop lañ doon waxal. Ba mu noppee moom wax na ak Serigne Touba Cheikh Mahamadul Mountakha, dañ koy bàyyi mu jottali leen ndigal li nga xam ne moo jógee ci Serigne Touba Cheikh Mahamadul Mountakha jëm ci wàllu weer wi. Ñun ñëpp ñu maase déglu Sëñ Abdou Diop. Bu noppee nag ñu jox Serigne Abdou Lahad Bousso Thierno mu leeral ñu doxinu jumaa ji ak ni nga xamante ne bii moom lañ fas yéene waajale koor gi. Kon ñu déglu Sëñ Abdou Diop.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen bal àq te di leen balu àq. Te ni ko sëñ Fallou Gaza Sylla waxee rek, noonu lan lu ñuy baamur waar rek lay doon. Moo di ndigalal loo xam ne da ci sëñ Muntaxa lay jóge, jaar ci noonu 29 ci weer wu ne mu yabal na ci jumaa ji, ñu yéenee nañ séentu weer te lu ci waaye xam nga ñëw yëgle ko, ku ci xam lu wér nga ñëw yëgle ko. Buñ defee loolu ba noppi na nii mu wax, dañuy génn ci soowu noonu di séentu weer yi ak di taatan xibaar yi ci gox yi. Biñ ko ba defee ba nëgëni na nga xam ne mel na ne ñi goog yi di noddu, jokkoon nañoo gox yi yëpp. Sëñ Fallou Galas lim na ñin fa jokkool ñëpp, te ñoom wax nañ ne gisuñ ko fenn daal. Kon ñu xam ne weer wi feeñut fenn ci gox yi Sénégal yi fuñ mën a xam, ndax mboolem gox yi sori yi ak yu jege yi yëpp am nañ fa représentant, jokkoon nañoo ak ñoom te néewuñ gis nañ ko. Biñ defee loolu nag lañ jokkoo kër sëñ Muntaxa, yëgal ko ko, mu ne loolu doy na ko.
Kon nan lii nu doy na ko. Kon nag nan nu yëgli ne kon suba mooy mottali weeru baraxlu wi. Kon suba ci gaaw bi mooy mottali weeru baraxlu wi. Kon waaw, nga xam ne léegi kon dibéer kon mooy benn fanu koor gi. Noonu nan ko xam bu baax a baax. Te it di sant bu baax a baax a baax a baax nag, tey xam ne weer wu tedd la woo xam ne ñun ñëpp war nañ koo waajal. Ndax weer yi ko jiitu woon yëpp, weer yi dañ ko bañ ba jiital ko ñaari weer yoo xam ne mooy baraxlu ak ndeyu koor. Ñu bari di ko woor sax. Tedd gu mu weer wi tedd nag moo tax ñu leen ko gungeel. Kon noo xam ne noo ngi dugg ci weeru màgg wi. Di ngi sant bu baax a baax nag waa Muxaddamatul Xidma ñi nga xam ne buñ di dañuy sonn lool ñoom it ci weer yi, ci jàppale nu ci bu baax a baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
عنه وسان المغنى هدى بالقاسم زاد الظلم.
Ñu ngi nuyu mbokk yëpp, di leen siyaar bu baax, di leen ndokkeel, di ci jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi te wéral ko. Di.